Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu jëm nag ci benn journée bu am solo mu war a am le 11 janvier 2020 fële ci stade Iba Mar Diop. Fallou Ndiaye tëgg ko. Combat espoir nag la boole ñaari xale, ñaari ñoo xamante ne bu ñu jógee seen gox dañuy jóg. Ada Fass ngeen xam ko, ñu toog ak moom nii mu war a bëre ak Bébé Bismi. Moom nag dafa jógee ci défaite digganteem la woon ak Onde le Fou. Booba léegi gisuñu ko. Fallou Ndiaye joxaat na ko combat mu war ko bëre samedi bi di ñëw bis topp incha Allah. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko fan la toll ci waajtaay bi, waaye waxtaan ak moom tamit ci adversaire am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar, Ada Fass.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jawlax Almisbah Karafal. Waaw, maa leen fay Lamine, di teewlu seen teewaay fii waa Lutte TV. Waaw, teewlu seen teewaay bu baax a baax. En plus di gërëm sama coach, sama père, sama lépp, ndaxte combat bu mu taxee ba léegi moo ngi sonn si man, di def si man lu métti. Ba sama bu tëjee ba léegi ñu ngi liggéey. 6 mois la ma tëj ferme, ne ma da nga yow liggéey dalaa war. Waaw, daa am si loo jugee te sa ginnaaw tamit is nekk dañoo bëri trop, yow juum waratu la si làmb. Mu ne ko dëgg la père, mu jël ma liggéey loo ma ba fu ma toll nii. Waaw, sama père Fallou ama fayam, Yàlla am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Sama doom day mu xaa tamit en plus moom mention spéciale laa koy wax. Waaw, mi sonné si Ada Fass rek, waaw, dafa doy. Waaw.
Am na solo, am na solo. Nga ni 6 mois nga tëju.
6 mois ferme.
Lan moo waral lëlu bi?
Daa am si lu ma jógee, am lu topp sama ginnaaw lu bëri, lu bëree bëree bëri. Père xam loolu, yërëm ma, gis ma, xam na ne booy bi ku ko jàppale day dem. Waaw, jumteem nag moo amoon. Ñaan Yàlla mu yem foofu.
Jumte moo amoon sa diggante ak Onde. Ngeen bëre. Avant may ñëw ci sa adversaire, da nga jël Onde, gars yi ne mag nga bëgg, mag ngay bëreel. Lan moo taxoon nga am choix ci Onde? Da ngaa bëggoon a génn bëre ak ñeneen, wala lan moo tax nga bëggoon a jël Onde, wala lu nooy nga doon wala daal?
Non, Onde champion la, Onde champion la. Ma bëreeg moom, man sama relais, sama kii mbégte la daal. Ndaxte Onde moom jiitu si làmb fuuf, mag ma si làmb. Onde mun naa ne bu mu doon bëree sax jamono jooju nekkuma sax di jàng. Boobu maa ngi waaw nekk xale bu ndaw di foo dem ba ne Ada Fass Onde le Fou, loolu sama mbégte la. Du ko ne Yàlla na ko ndam di jig, man suñu borom Yàlla ndam la yem foofu tamit. Waaw, loolu laa am pour wax.
Am na solo. Lan moo la dugal ci làmb?
Làmb dama ko bëgg rek, nekk xale bu ndaw di fooy làmb. Ma demee école, gars yi dañ may woo kaay bëre bëre bëre. Waaw, ma bëggoon ko, nekk xale, nekk Fass, di dem écurie Fass di seetaan làmb, nekk xale bu ndaw. Waaw, bëgg làmb, loolu kese la. Waaw.
Waaw, kon écurie Fass nga doon supporté?
Écurie Fass, non, man écurie Fass laa juddoo. Man dama nekk xale bu ndaw nekk écurie Fass. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, Moustapha Gueye, Eumeu Sène, boobu ñu ngi koy waajee Colobane. Kii sax maa ngi deux. Boobu ma ñëwoon foofu di seetaan, nekk xale. Waaw, bëgg làmb, làmb nekk sama traite. Waaw.
Waaw, kon yow daal Ada Fass supporteru Fass la woon, dugg ci làmb dem écurie Fass benn. Lan moo tax écurie Fass nekkoo fa, nga dem Fass benn?
Non, Fass Benno samay grand ñoo fa nekk. Te Fass Benno tamit daa am lu ñu def si man, daa am lu ñu def si man. Moo tax Fass Benno ñoom daal ñoo ma tette. Écurie Fass foofu laa judd, foofu laa gisee làmb, moo ne Fass Benno ñoo ma tette. Waaw, ndax de ñu nekkoon Fass ñoo nekk Fass Benno. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Yaa ngi jëm ci benn combat sa diggante ak Bébé Bismi. Ñëw nañ fii nga def ay entraînement, xaw ma da ngay nëbbatu, xaw ma nu mu demee noonu. Wàccaay bi fan nga ci toll? Pare nga war a pare ko?
Dégg nga, chaque jour lu ma la wax rek, 6 mois maa ngi koy entraîné. Man entraîné ma pour Bébé Bismi kese, damaa entraîné saison lumbu pour ñeneen nag, ñeneen ñu nekk sama kanam. Sama père xam na loolu. Nekkoon Bébé Bismi rek moo tax may entraîné, moo bañ a entraîné.
Ah.
Di yeew di yeew.
Moom nga jël avance am de.
Non, Bébé Bismi dafa bokk suñu kanam, dafa bokk suñu kii rek.
Bërekat la, dafa nekk ci dynamique.
Daanaan la, bërekat la.
Mu nekk ci dynamique de victoire nag.
Ada Fass ko xam-xam na ni bërekat la. Man bë kaay kaay Ada Fass mën na bëre, mooy géej na géej am na ndox. Man sama làmb bu bëre la, te Bébé Bismi bis baa na xam ne mënul bëre, te musuta bëre ku mën a bëre. Waaw, maa loolu.
Waxu mbër laa dégg wala da nga xam li nekk ci yow?
Non, du waxu mbër sax, du waxu mbër, ndaxte xam naa lu nekk si man. Man sama làmb musul diire, musuma jàpp mbër, mbër rëcc mbapat arène. Waaw.
Moom nag mbër la boo xamante ne bu jàppee day bëre, moom xamul jàpp déglu.
Loolu laa bëgg, ku jàpp bëre.
ay Bët wër ndomba lépp lay bëre.
Yàlla baax na, jàpp bëre, loolu laa bëgg si mbër.
Génération yi ci mën a bëre yëpp bëre na ak ñoom.
Mais Yàlla baax na, la 11 soreetul. Waaw, la 11 soreetul, amatul luñ fiy wax, jëf rek.
Mais xam nga ko moom bu baax moom, xam nga Ci côté bëre, lan nga xam ci moom ci côté
Mooy dese. Bu baax a baax a baax a baax a baax. Naa ko bu baax. Man déggoo ma xanaa moom lu muy bëree dama ko si fekk mun ko si. Ab lébu la, man lébu yi ñoo ma yar. Man damaa dugg si lébu yi mbapat, yéen tubaab calaw côté boobu dama fa mbapat, nekk si lébu yi di bëre caax, amul mbër si mbëri rek ay nekk si biir, ñu bëre ba fajar.
Bëre caax.
Ma yàgg lamb boo xam ne caax la, caax kon ebama yi ñuy def nii, lamb bi noonu la, mbër yi nekk, mbër yi kese nekk si biir, ñuy bëre ba fajar. Kon ay Bébé Bismi bii nii, yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tan rek.
Kon da nga jàpp ni Bébé Bismi yaa gën a mbapat?
Bokkuñu. Bis baa bu ñu jàppantee na xam ne man ak moom bokkuñu si bépp côté.
Wóolu nga sa bopp de.
Yàlla baax na.
Wóolu nga sa bopp de, toogoo ak Bébé Bismi, mën nga toogal. Ci côté bëre da nga ne xam nga ko, lan nga xam ci bëreem, lan lay moom lan lay bëre, lan lay bëre?
Xam naa ko bu baax. Lu muy bëre moom xam na ko. Tàppet rek ay yoru, man du ma yoru.
Day yooru.
Taw da ko mën a tàppe rek, ma xam ne day yoru, dama ne tàppe rek ay yoru.
Mais su jàppantee, lan lay bëre?
Jàppante.
Ba xam nga ko.
Xam dama ko xam.
Wax fi loo xamante ne day dalal sa xelu supporter.
Sëñ Saalu, Bébé Bismi dama la xam bu baax a baax a baax. Xaw ma la nangas, dama la xam. Ci kàttanu Yàlla, la 11 incha Allah di nga xam ne man xam naa la, waaw.
Ñu gis ne da nga commencé woon di màggaat, mais saison bi mu ngi bi mu tijjee ba léegi dañu gis da nga perdre poids ci suñu gis-gis. Depuis bi ñu la gisee Adrien Senghor ba léegi da nga ñàkk poids, lan moo tax loolu?
Déggoo ma la, sama père sama tey daf ma gis jël ma, xam na ne lii nii jëmul kër. Poids bu ma poids bëriwul, doole bëre ak cardio bu baax. Sama père daf ma jël, liggéeyloo ma liggéey bu métti. Déggoo ma la, dama bëggoon am 130 kilos, tey tey ma am 130 kilos. Wane objectif bi du loolu, objectif bi mooy ramper, defaraat cardio bi, liggéeywaat bu baax, ndaxte làmb du benn jour, làmb du benn at, làmb da nga koy liggéey nànk-nànk. Jëloon naa poids bu bëri, kon on le fu bu bëree bëri bëri, mun naa ne sa poids bi sax mu ma déstabiliser. Waaw, père jël ma, liggéey loo ma, tas poids bi, indi muscle, liggéey, ñu liggéey si bu baax a baax a baax. Waaw, di ko sant, di ko gërëm.
Léegi Bébé Bismi daal nekkul poids moo tax nga wàññi poids bi?
Non, Bébé Bismi nekkul poids sax. Ndaxte man Bébé Bismi du loolu, nekkul poids lourd sax, damay wàññi sama poids, ndaxte dem naa adresse Senghor mën a gaañ, gis nga lu mu demee.
Nekkul poids lourd.
Man poids lourd, man xaw ma poids lourd rek poids léger. Man lu ma xam mooy nañ jàppante kese.
Gis nañ la tamit Adrien Senghor, comme ni nga ko waxee sànq. Yàgg nga bëre foofu wala ren nga fay soog a bëre?
Adrien Senghor yàgg naa fa bëre, yàgg naa fa bëre, waaw, yàgg naa fa bëre.
Mbër yi ñu xam, mbër yi nga xamante ne gars yi xam nañ leen, miin nañ leen ci bëre simple bi, kan ak kan nga fa daan?
Non, man moom mu ne yàgg naa fa bëre comme kon bii passé rek, waaw, laa fa def bëre. Man bu may dem foofu du ma fekk champion yi, day fekk champion yi gën, waaw.
Champion yi daal bu ñu fi nekkee da ngay kii daw.
Non, du ma daw sax. Champion du fi nekkee du ma daw, ndax lutte simple bi xam nga rek, man lutte avec frappe laa gën a yittee. Ndaxte samay combat day tegle.
Damay ñëwaat ci écurie bi, écurie Fass ak écurie Fass Benno, lan mooy différence bi?
Fass Benno ak Fass benn la. Kon dañu ne université ak école, collège, dañu ne université, ne école, ne collège, ne secondaire, benn la rek. Fass mooy Fass bu mag mooy université bi, Fass Benno mooy collège bi. Waaw, loolu kese la.
Fass Benno, kan ak kan nga fa nekkan?
Fass Benno am na ay champion, am na ay Zator, sama grand Zator, ñoom Bisaan, ñoom Alioune Tine, ñoom Mor Yacine, ñoom Beem. Waaw, am na ay ñeneen champion yu fa ne.
Ñoom ñëpp ñoo ngi assisté?
Ñoom ñëpp ñoo ngi assisté entraînement. Zator a ngi ñëw, Zator mu ngi entraîné, ñoom ñëpp a ngi ñëw. Waaw.
Am na solo. Làmb ji noo ko gisee?
Làmb ji
instant bi nii, làmb ji en général.
Waaw, làmb ji instant yii ah.
Noo ko gisee instant bii nii?
Yàlla baax na, làmb ji ngi commencé neex, ndaxte moo loog saa yi taxaw na, Ama Baldé. Am na yenn combat yi taxaw, Papa Sow, Siteu. Di ñaan Yàlla, ñun amuñ lu dul làmb, ñu sañoon làmb chaque jour. Waaw, day gën di neex di dem. Waaw, di ñaan tamit nekk président mu ñu déglu, nañ jàppale bu baax. Ñun jeunesse Sénégal amuñ lu dul làmb. Waaw, nañu jàppale.
Après Ama Baldé, Modou Lo, Siteu, Papa Sow, yéen combat la Ada Fass gis ni war na mën a taxaw?
Ah, am na combat yi mën a taxaw. Kon Boy Niang ak Balla Gaye, loolu combat la. Bombardier, Reug Reug combat la. Waaw, na gars yi bëre quoi. Gars yi moom instant moom ñoom ñoo war a yee làmb ji.
Reug Reug, Malick Niang, loo ci wax?
Reug Malick Niang combat la, combat bu neex a neex a neex la.
Bu war a mën a nekk la.
Dëgg ma, ñoom ñoo mën a yee làmb ji. Ñoom ñoo mën a yee làmb ji. Làmb ji mu ngi seen loxo ñoom.
Ñoom ñan?
Ñoom VIP xaw ma. Ñoom ñoo mën a yee làmb ji.
Kon da nga jàpp ni instant bi li tax làmb ji doxul, VIP am nañ ci part de responsabilité.
Am nañ ci part de responsabilité, ñoom la. Ndaxte ñoom doo nee làmb ñoom nga ñu ko tudd. Ñoom ñooy suñu grand. Waaw, ñoom ñooy suñu grand. Te ñoom duñ nelawee rek làmb ji day nelaw. Duñ nangoo, duñ yeewoo nag bërante seen biir. Mooy loolu, làmb ji day yeew.
Am na solo. Léegi looy wax say supporters?
Waaw, di woo ñëpp rek. Chaque jour lu may wax, non à la violence. Di woo Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Plateau, Rebeuss, ñëpp maa leen di woo. Du ma limee rek damay juum. Dool tamit di woo waa Waalo, sama yaay, di woo waa Pout, di woo waa Kajoor, di woo Casamance, di woo waa Fuuta, di woo ñëpp. Di ne na Baay Faal yi gën a jàpp, xam na ni làmb daa métti. Waaw, làmb daa métti, du benn fan du ñaari fan. Waaw, wàccaay bi rek 6 mois ñoo ngi koy waaj.
Palmarès laa la fàttee laaj, ñaata combat nga bëreegul?
Man maa ngi bi mooy sama neuvième combat.
Ñaata victoire?
Maa ngi six victoire, deux défaites.
Ok.
Waaw.
Am na solo.
Di woo ñëpp.
Wooteel.
Di woo ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di sant sama père bu baax a baax a baax, père Fallou ama fayam. Chaque jour di ko sant, di ko dol, di santaat, ndaxte dafa jël boole ma kon si njabootam. Barke sëñ Saaliw, am na loo xam sax mënu ma si egg, du ma eggee sama xol lay fees. Di sant tamit soxnam bu baax. Waaw, moom tamit dañu jël uuf ñu mel ni ñun ay doom lañ, anta amuñu fayam. Waaw, yàlla ko fi yàlla bàyyi ak ay njabootam. Di sant sama doom day Moxa tamit, ndaanaan la, jàmbaar la. Waaw, sama grand Ibou xam naa dafa génn. Waa kër gi yëpp maa ngi di sant. Waaw, du ma limee rek damay jum. Di sant tamit ñu may àndal. Waaw, ku si mel ne ñoom Ibra Baye Fall, Thiaw, xawam taalibe, ñoom góose sama booy, ñoom mañaan booy, bugguñu dara lu ma métti. Chaque jour su lu ma neex la ñuy dox, ñoom bigi ñëpp, barki borom Tuba. Waaw, di dol di santaat. Dina ba bis mi rek laa lay wax. Mooy yaa ngi ne àdduna prix da ngay yor doo sax léetoo doo léetoo a gaay di la yëpp. Incha allah rabbi bu bis baa li nga wax noonu nga dëggal ko.
Ngeen du leetoo yow.
Waaw, du léetoo man day àdduna prix rek na ñëw. Du ko defee moom boppam rek lay day bëgg a teel a yeewu si teeram rek, ndax du ko defee day noppaleku.
Est-ce que dina na Ada mënul xeex? Parce que gis nañ sa combat bi passé li la ko xañ xeex.
Du ko defee day noppaleku incha allah rabbi. Waaw, du ko defee day teel a noppaleku rek.
Moom nan la tudd sax dëggantaan?
Xam na lu mu tudd.
Yow xamoo ko?
Man xaw ma nu mu tudd, ba bis bi rek laa xam si moom.
Ah.
Soxla ma leneen si moom.
Kon baax na.
Waaw.
Ba le 11 incha allah.
Jaayef teel a Bëggee.
Jaajëf.